Jërë ngeen jëf mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullah. Xam ngeen ni kon egsi nañ si bis bu màgg bi niñ leen ko doon waxee boobu ba léegi, di bis bi nga xamante ni Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké woote na ko, di bisub Zikrullah. Xam ngeen ni fii si Daarul Minan yéen a ngi dégg sikar si foo leen mën di toll rek, doon nag kuréelu ko boppam gi si biir ak kuréel gu mag gi nga xamante ni moo ngi si penc mi. Sëñ Mamour, fii moom kenn mënu kaa nettali lu dul rek nit da siy teg sa bët. Seen spécial Jazboul Mouride tey xam ngeen ni fii lañ ko fas yéene defee ci Daarul Minan, kër Cheikh Mouhamadul Mountakha, ci bisu zikar bi mu wootee, di ñaan Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér, te di ko ñaanal sëñ Amdi Fall moom Serigne Modou Mbend Fall, moom it mu yàgg fi lool te ànd ak wér, sëñ Mamour.
Jërëjëf sëñ Aline Badara, di la jaajëfal bu baax, di jaajëfal mboolem kilifa yi nga xamante ne bii gis nga bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha sàkku na lii ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Kenn ku ci nekk ak foo ay mën a nekk rek da nga fa bàyyi ko ñëw ci bis bi tey àllarba ji la sëriñ bi waxoon, loolu lañ jëfee. Tàmbali nañ nag sikar si, ndax sëriñ bi waxoon na ne bu 16h jotee ci ngoon buñ ci teg benn minute, waaye ba 16h jotee rek ci lañ daal di koy samp. Defe naa ne biñ koy wàccee mooy bi ñuy noddu, biñ noppee ñu yëkkatiwaat ko, te loolu lañ fas yéene incha allah fanaanee ko ba suba ñu yendawaat ko ba waxtu waat wii 16h ci ngoon. Sëriñ bi waxaat buñ ci tegaat benn minute, bu sëriñ bi waxee ne waxtu wuñ ko war a wàcce jot na. Waaye sëñ Aline, xam nga ne boobaak léegi itam gis nga ne waxuma la njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye wëllëre yi ak kilifa yi sant Mbàkke tey foo sànn mbatt mu takk. Gis nga sëñ Moussa Nawel léegi muy dugg si, gis nga mboolem njabootu sëñ Tuubaa Seexul Xaddim kenn manqué wul. Am na ci ñoo xamante ne bii ñi ngi toog seen kër fi ne di dund si kar si, ndax xam na ne télévision yëpp ñu ngi ko def en direct, lépp rek ngir bëgg a barkeelu ci jëf jure ji nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha def na ko, lépp rek ex wane nag ak feeñal liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridine. Ndax Cheikh Ibrahima waxoon ne yoon wi sëñ Bamba woote maay royukaay bi, ku ma jéggi weesu nga digg ku asuul maa ngi. Loolu la sëñ Mountakha taxaw ngir feeñal ko, ndax turu Yàlla bu ko sàkkoo ba pare na Cheikh Ibrahima Fall da ci am cër bu yaatu, ndax lam sàkku woon mooy dafa wax ne dama bëgg a sant sunu borom ci boole gi mu war sëñ Tuubaa, ma bëgg ñu santale ma ko ak turu Yàlla, waaye dama ko njukkale maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina. Gis nga boobaak léegi tur waa ngi ci njabootu Cheikh Fall gépp ngi toog, mboolem Cheikh yëpp ngi toog, ñu ngi koy yëkkati te incha allahu nii lañ ko fas yéene fanaane bu ci Yàlla andee. Kon nag noo ngi ñaan bu baax a baax, di ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha yàgg fi ci barke tur wi. Sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda mi nga xam ne moom la sëriñ bi jox ndigal bi, mu yabal ak njabootam te kenn manqué wul, ñëpp ñëw nañ. La ko tàmbale kër Cheikh Modou Moustapha Fall ba ci kër Ngunda Sa bi amul ku manqué ku des, Cheikh yëpp ñëw nañ, wëllëre yi ñëw nañ. Waaye nag ndénkaan yi nag léeg-léeg nga daje koo xam ne da ngay xam ne fële lay wuyoo, waaye Cheikh Ibra Fall lañ mënta muñ. Ni ma yeew ci nagi ndénkaan ci gétt jàmbur yi, Cheikh Ibra ne su ma ko yeewoon gétt yi raaf, ndax sama yëkk yaa ngi ci gétt gaa yi bëngeelu. Ñooñu tey boo doxee ci biir gis leen ci kenn ku ci nekk ma nga laxasaay. Man gis naa ñooñ sax njabootu Sëñ Tuubaa Seexul Xadim, kenn dox seen digg rek Sëñ Tuubaa, waaye tey seen dara ngi ci seen digg, ña nga ca Sàmba, waaw ña nga ca sikkar say wër. Waaye loolu lépp day wane ne kon Cheikh Ibra Fall ci boppam moom la Sëñ Tuubaa joxoñ murit yi ngir ñu war koo roy, te lii firnde la ci sëñ Aline Badara. Sëñ Muntaxa taxaw na mu ngi feeñal loolu, ndax waxoon na ne dama bëgg turu Yàlla wi ñu tudd ko, waaye ndax damaa xam cër bi maam Cheikh Ibrahima Fall am ci tur wi, te tey loolu feeñ na.
Te sëñ Mamour jërëjëf, yamul si wax li ni mel, waaye daa génn toog jàkkaarloo kuréel gi. Mbokk yi, ni ngeen koy gisee nii si image yi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha ci taar bi, ci mbaax gi, ci wilaaye gi, macha allah, Yàlla na ko sunu borom gën a yàggal. Xam ngeen ni mu ngi nii toog jàkkaarloog kuréel gi, ñuy yëkkati turu Yàlla wi, mu koy dund kon ni ko waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall di dundee, waaye kon ni ko mboolem mbokk jullit di dundee, ni nga ko waxee fépp rek si àdduna bi, ndax nag ñëpp a ngi koy def en direct di ko dund. Waaye sëñ Mamour, li gën a yéeme, nuñ koy dundalee fii ci biir réew mi, moom lañ koy dundalee fépp si biti réew. Waa France ñu ngi koy dundal di ziar bu baax Serigne Cheikh Fall Khady Gueye, waa Amérique ñu ngi koy dundal di ziar bu baax Serigne Manel Fall, waa Italie, waa Espagne, waa Portugal, maanaam waa Turquie, bàyyiwuñ benn kuréel, ñu ngi koy dundal fépp si biir àdduna bi. Ndax nag sëñ Abdou Lahad moo waxoon fépp waay nekk di doxal ni mu waree, jàppal ni sa foofee def nañ ko muy sëg Touba. Kon nag fu ñu mën di nekk rek tey wéyee ndigal di bàyyi tere yi, mel na ni ñu ngi si dëkk bu sell bi di Touba.
Waaye am na sax lu xew.
Waaw.
Mooy am na ñoom dañoo jël vol lañ jël avion ngir ñëw fekk si tur wi. Ku mel ne sëñ Manel Fall, waa daayiratu Abrar di Club House, di ay jàmbaar lool, di ay jëfkat, kilifa yu baree baree bari bokk ci biir mbooloo mi. Sëñ Manel moo leen fi teewal, moom États-Unis la bàyyi ko fële ca Washington, ñëw na barki démb ci guddi ngir fekk si turu Yàlla wi. Bari na ñoo xam ne ñii Barcelone lañ bàyyi ko, ñii Italie, ñii France, ngir ñëw fekk si jëf ju rëy ji nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha mi ngi koy jëfal maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina.
Sëñ Mamour, lii ba àdduna di am ba léegi guleet lañ mën a wax dañu dégg ko.
Waaw, musta am nag, ndax itam wax dëgg ñun day man maa ngi fàttaliku fekkewu ma, waaye 1963 koro ba jumaa ji yeggee, sëñ Fallou ne ko xam soro bi nu ma ko tuddee, Ñëpp ku ne xel lu ne ñu xalaat ko, mu ne sama baay Cheikh Ibrahima Fall ngi nii, man da wax dëgg fekkewuma loola, waaye lii ma mos moom nuru na ma la ma mag ña waxoon. Dafay mel ne kon Cheikh Mouhamadou Mountakha dafa feelu Cheikh Mamadou Fall ci jëf jooju nga xam ne soorol bii ci kaw Lamp Fall bépp di ko seen mu tudde ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Jëf ji itam ci turu Yàlla yi àdduna dootu yàgg mukk bañ fàtte ko, ndax jëf ju la fàng la yoo xamante ne bi yoonu murid gépp nga koy dund, waaye lislaam gépp nga koy dund, njabootu Sëñ Tuubaa gépp nga koy dund, àdduna bépp nga koy dund tey, ndax site internet yi, télévision yi, ñëpp nga koy def en direct, ñuy samp turu Yàlla yoo xam ne te tur wi nag la ma la wax de amul daray folklore, amul daray caaxaan, tur wu wér lañu tudd laa ilaaha illallah joo xamante ne bii ñëpp ñi ca kaw dañ koy dégg, ñi ci suuf mën koo dégg, ñëpp mën di ci barkeel. Loolu Cheikh Mouhamadou Mountakha sàkk.
Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, ànd ak jëwriñ bi Serigne Abdou Fall moom Serigne Modou Mbenda. Mbokk yi kon ñu dox ko incha allah fas yéene kaa wéyalee ni ba suba si waxtu wi neex dem neex na suñu borom. Mbokk yi kon ànd ak yéen teewlu Zikrullah, wane leen ak kilifa yi, jëlal leen yenn si ay interview te dellu siwaat. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm.
Tey moom bés la boo xam ne benn bés bu ko féete kaw ci yoonu muriidullaahi ci lislaam sax amut, ndax bés boo xam ne xalifa général des mourides Cheikh Mouhamadou Mountakha, yàlla na ko fi sun borom bàyyi, moo jàpp bis bi ngir ñu njukkale ko Cheikh Ibra Fall di tudd Yàlla waxtu ba waxtu wa dellu siwaat ëllëg. Loolu mës la am ba jamono sosoo ba tey, loolu mës la am. Te Serigne Touba nee na fa kullu man saala nii fa lii jawaab xabla wadaatu jaadulo ahlul kitaab. Baat bu ne lu màgg màgg baatub laa ilaaha illallaah moo la ëpp doole, gën laa kowe. Sëñ Touba nee na ku ko weddi demal ca la jëkk wala sikru lay akbaru wallaahu yaxlamu maa tasnaxoona. Kon bis bi bisu paju aajo la, bisam ngërëm la, di bisu Cheikh Ibrahima Fall. Ñu defe ko ci Touba fii ci Darul Minan, di dëkk boo xam ne kër goo xaye sëñ Touba ko sañcoon, rafaatale ko Cheikh Mamadou Bassir. Tey doomam ji nekk fi di xalifab sëñ Touba woote bisub Cheikh Ibra. Kon Mbàkke duñ man lu dul sant ko ak ñaanal ko, ndax bés bi moom mooy bésub faju aajo ci saayir ak ci baatin. Kon jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Ñaan suñu borom yàggal la fi lool te nga ànd ak wér, Baye Mbaye.
Sëñ Mountakha nag daa yëgg ca yeggukaay ba, moo tax mu delloo batt ca ndaa la. Maanaam tur wi mboolem li bàyyi ko ci sunu borom jëm si ci jaam ñi moo ci gën a màgg. Tur Yàlla mooy li gën a màgg, loo xam ne leneen lu dul moom rek mu ngi ci suufam. Loolee gën a màgg, sëriñ bi daa yëkkati ki gën a màgg ci moom muy Cheikh Ibra Baabul Muridiin ba teg ko ci loxoom. Nga xam ne foo dégg tur Yàlla sam xel dem ci Cheikh Ibra. Moo tax bi sëriñ bi di sant la boromam daa wax ne nañ tudd tur wi te njukkale ko Cheikh Ibra. Loola nag war naa dal xelum képp ko yaakaar Cheikh Ibra, war naa sedd xolum ko yaakaar Cheikh Ibra, waaye war naa doon ak laxasaay gu la soññiwaat. Ndax dégg naa ci sëñ Mamour mi wax ne sëñ Mountakha daa waxoon ne Baye Fall bu dëggal bu ne moo ma gënal sama bopp, waaye bu ko dégg doog bàyyi mu jàll. Xoolal sëñ Mountakha mooy kan, xoolal ni mu fonki boppam, xoolal fi ko Pastefam yóbbu ngir xam boppam. Foofee mu toll nag, foofee la yëgee ne Baye Fall bu dëggal moo ko gënal boppam. Kon Baye Fall bu dëggal mooy kan? Te nun ay Baye Fall lañu, waaye kon li ñu dese suñu digganteeg yegg foofee mooy doolee dëggal rek. Waaw, kon Yàlla nañ Cheikh Fall gindil boppam. Waaw, ñu ngi sant bu baax sëñ Mamadou.
Sëñ bi, naka ngeen taxawoo bis bi di bis Zikrullah bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha sant na ko njabootuk sa maam Cheikh Ibrahima Fall Baye?
Ok, jërëjëf sëñ Mamoun. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibi yi nga xam ne ñu ngi seetaan, ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaar ci fii ci kër Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, xalifab Serigne Touba. Waaw, mu mel ni nag liggéey bi nga wax nga xam ni Jazbul Murid Sëriñ bi sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall mi nga xam ne moo toogee jotaay suñu maam Cheikh Ibra Fall, ñi ngi koy nuyu te di ko siyaare te di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér, moo sangam bii ci biir di Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké Bachirou, nga xam ne mooy ki nga xam ne moo xam wàccuwaay yu maam Cheikh Ibra Fall yayoo ba séddu ko ko. Ñu ciy sant suñu borom nag te di leen ñaanal ñoom ñaar ñooñu ñu yàgg fi te ànd ak wér. Sëriñ Mamoun, mu mel ne li nga laaj dafay lu am solo. Daayira Jazbul Murid, sëriñ bi daf leen doon liggéeyloo ci biir ndigal li nga xam ne dafa rot jóge ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha, mu wax ne dafa bëgg a sant suñu borom, sant Cheikhul Khadim te jaare ko ci baatub laa ilaha illallah muhammadu rasulillahi, te njukkale ko nag maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne lawlaahu kenn du jariñ ci Serigne Touba. Mu mel nag Cheikh Mouhamadoul Mountakha ci la ñuy njëkk a ñëw, dafay ki nga xam ni maanaam mooy xalifab Serigne Touba bi nga xam ni mboolem yi nga xam ne dafay ay njariñ yu nëbbutu woon, sunu borom dafa def tawféex jaarale ko ci moom, mu fas yéene leeralaat loolu ñëpp ba àdduna bépp man cee jariñu. Bokk na ci li nga xam ne defoon na ko fi ci jamono yee ñu weesu, muy bisub xasida bi nga xam ni daf koo kenn ku ne xam ne xasida murid yëpp a ko maase fonk, xam li muy jariñ. Waaye nag Cheikh Mouhamadoul Mountakha soññaatoon ci murid yi ngir ñu dolli seen yitte ak seen pëste, ba tax mu dajale woon mboolem nit ñi ñu taje woon fii ci Touba, yëkkati jàng fi xasida yooyu. Gis nañ tam la mu jur, muy jële fi mbas mi woon ci réew mi, indiwaat naataange ci réew mi. Tey jii nag mu dellu siwaat ci lu mel noonu. Li mu dellu si mooy lan? Baatub laa ilaha illallah bi nga xam ni lu waay di wax ci aw làmmiñam mu ciy génn rek, laa ilaha illallah mooy la ca gën. Loolee nag sunu borom moo ko njëkk a wax ci alquran, ndax dani wala zikrullahi akbaru. Kon si tudd baatub laa ilaha illallah mooy li gën a màgg ci luy génn ci gémmiñu doomu aadama. Loolee nag Serigne Touba tam indiwaat ci leneen loo xam ne ñun dañ cey jaaraat gën a fonk bis bi, ndax dafa wax ne ama dawaamu sikru fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksaru. Nee na maanaam baatub sikkar day mooy li nga xam ne mooy li gën ci li ab murid di bari. Wax ne xat qultu zalika bila israari wala ubali bi zawil inkaari. Nee na loolu man maa ko wax man Cheikhul Khadim, te maanaam moytuuma ci kenn ku jóg di ko weddi. Yëmu ca da caa teg ne fa kullu man saalani fali jawaab xab la wala tijaaduloo ahlul kitaab. Nee na ku ma ci laaj nag am naa réponse bu ma la ci tontu bu leer nañ. Nee na mooy wala zikrullahi akbaru gi nga xam ne moom la alxuraan andi woon. Kon nag mu nekk loo xamante ni bii sëriñ bi àgg na ci ne képp koo xam ne gis ngeen ko muy génn ci gémmiñam baatub laa ilaha illallah, bu leen ko jàppe ab noon, kooku yéen matu leen ab noon. Loolu mooy falaatu aadoo man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illallahu. Kon mbir la moo xamante ni bii sëriñ Muntaxa moo xam wàccuwaay bi, xam dayo bi, mu delloosiwaat ñu ci. Su ko defee nag loolu lim ñu war a jural mooy ñu góorgóorlu ci fas yéene taatan ni ko sëriñ bi bëggee, maanaam li ciy wàcc ci ay leer ba mën koo jariñoo. Te nan lañ koy defee mooy tënku ci teggin ak akuk dal ak sago su mat sëkk. Loolu mooy li nga xam ne moom la ci sëriñ bi bëgg. Sikar nag ñu xam ci maanaam xasiday sëriñ Tuubaa yi nga xam ni maanaam sëriñ bi wax na ni egg na ci wax ne karaamati xattu yët yi. Nee na man samay karaama mooy sama mbindum loxo. Xasida yooyu nag maa ngi leen di xamal li muy màgg màgg, bu fekkoon ab taal la, maanaam matt ma koy xamb ba mu yànj bañ man ba yegg fi mu yegg, loolee mooy baatub laa ilaha illallah. Kon nañu ko maase xam ñun ñëpp. Dem na ba sëriñ bi wax naa fa kay fa yansa aw yu xaafidul wara zikru allazi xalaqahum wa sawara. Ana nan la nit ki di sàggane ci maanaam tudd ki nga xam ne yow mooy ki la bind te melal la ni nga mel. Teg ca ne li annahu bidayatul wilaya wa tarkuhu nihayatul xawaaya. Maanaam baatub laa ilaha illallah mooy tàmbalikaayu bépp wilaya, waaye nag sàggane ko, woyofal ko, fàtte ko, nee na maanaam mooy daytalu mbewte, maam fi nit ki mën a yem ci mbewte. Kon loolu daal bokk na ci li nga xam ne mën nañ ko cee tënk. Waaye nag ma ci soññ sama bopp, di ci soññ ñëpp, ñu xam ne bis bii war nañ cee fasal Cheikh Mouhamadul Mountakha, fasal ci jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall muy sëñ Amdi Modou Mbenda seenu yàgg ak seenu wér. Te bis bi attan nañ ko, ginnaaw ko Serigne Touba bu ñu ko ci fasee danañ ko am. Kon ñi ngi nuyu ñëpp nag, mboolem ñi nga xam ne ñooy bunti këri maam Cheikh Ibrahima Fall yi, bàyyiwuñu kenn, ak kër sëñ Saliou Fall jëwriñ ya ca nekk nga xam ne ñoom la sëriñ bi di liggéeyloo liggéey bii. Kenn ku ci nekk ñoo ngi koy fekk fa mu nekk di ko siyaare te di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex ak ndimbal ci liggéey bi te defal nu ko nun ñëpp.